Ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ma jóg la géeyal Sëriñ Tuuba te sakku ngaram ci barke Seex Mustafa Mbàkke Sëriñ Baara, ci kattanug Yàlla ak njool Makka ak ña ko dar lay tàmbaleeti ci
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyoowaat bu baax. Kon ñuy continuer waat suñu liggéey rek jëmale ko ci commission organisation ci bànqaas yi nga xam ne ñoo aju ci ñoom. Kon ñu ngi fii ci bànqaasu ndox, ma ànd ceeg suñu ñaari jëwrin, muy jëwrin Cheikh Ndiaye nekk ci jëwrin ci bànqaas bi nga xam ne moom mooy ahlu ndox, aju ci commission organisation bi. Soxna si nga xam ne moom laa dendeel moom it mooy soxna Soda Gueye, mu jiite soxna yi nga xam ne ñoo féete Guy Mbind. Kon jëwriñ Cheikh dañ koy laaj moom mooy taxawaay ban ngeen am ci wàllu ndox mi ak nan ngeen di organiser ndox mi ba nit ñi kenn ku ci nekk di jot wàllam ci jëmmi liggéey bi. Daa mel ni yéen a yor rôle boobu ci jëmmi màggal gi. Kon loolu dañuy bàyyi nga leeral ñu nan ngeen ciy taxawee ba ñëpp di am wàll ci jëmmi ndox mi. Incha allah buñ noppee doog a laaj soxna Soda ak taxawaay bi nga xam ne noonu lañ ko amee ci wàllu organisation avant màggal gi ak ba ci màggal gi yëpp. Bisimilah, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare.
Asubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mboolem yëpp, di nuyu waa Tanzil TV, di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne bii ñu ngi koy doxal ci jamono biñ toll nii. Di sant Yàlla bu baax a baax ci teewe gi ñu teewale waat màggal gi, di ñaan Yàlla defal ñu ci ay tawféex yu bëree bëri. Di tontu sama question rek ci li soxna si laaj, muy ci wàllu commission bi yor wàllu waa ndox, muy commission ahlu ndox. Ñun nag suñ liggéey lépp dafa tënku ci programme, ndax ndox daanaka am buñ dee màggal gi, buñ doon wax ne jëmm la, ndox mooy ruu gi. Kon ñun daanaka li ci ëpp ñun ñoo ko yor ci luy doxal màggal gi. Lépp looy dox rek, looy def ci màggal gi rek, da nga ciy soxla lu jëm ci wàllu ndox, muy ci wàllu organisation bi jëm ci wàllu waañ yi, muy jëm ci wàllu toilette yi, muy jëm ci wàllu naan ak lépp xeet yooyu yëpp da ngay soxla woo wàllu ndox. Kon mu doon lu am solo loo xamante ne bii dañu koo dénk. Programme biñ ci doxee nag mooy comme niñ ci daan doxee chaque année rek, dañuy jóg dès le début teel a def suñuy programme lu jëm ci wàllu ndox. Ba ca njëkk mooy fexe ba xam ba nga xamante ne bii bërëb bi ñuy amale suñu événement ndox dina fa am njëkk dara de xew, muy saytu robinet yi ba xam ñi ngi xelli. Bu fekkee mi ngi xelli, ñi ngi am suñuy matuwaay ay 1000 litres, am nañ fi bassin, am nañ fi ay wiir yoo xamante ni mooy tëdd ci suuf ñu ciy def ndox. Buñ toppatoo loolu lépp ba pare, ku ne xam na ne jafe-jafe ndox day am tout le temps ci màggal gi, muy Mbàkke Kajoor. Moo waral tamit dañuy sàkku ci borom oto yi jógee Touba ak Dakar di indi fii ndox, dañuy sàkku ci ñoom ñu ñuy indil fii ndox. Ñun loolu mooy suñ premier programme, mooy suñ première priorité. Bu loolu lépp antoo ba pare nag, ba nga xam ne ndox am na fi, mu des naka lañ koy distribuer ci kër gi. Bu dee ñu jëm ci wàllu waañ ak waa café ak waa raxas, ñoom ñëpp ñoo yor seen programme. Kenn ku nekk danañ la fekk fa nga nekk, yóbbul la fa ay bidon, ñii ñu yóbbu leen fa ay 1000 litres, ñii ñu yóbbu leen fa ay barigo di leen ko rootal. Sànq ba léegi yaakaar naa war ngeen a gis ci télévision bi suñ góor Yàlla yi di jaabante di dem ak a dikk di root. Sa suba ba léegi ci loolu lañ nekk. Fépp foo xamante ne bi dañ fay soxla ndox, muy ba ci salle de bain yi nekk ci biir kër yi ak wanag yi, fenn du manqué ndox. Saa wuñ xëyee ci programme boobu la ñuy nekk ba màggal gi jeex. Suñ programme bu dee ci côté distribution bi, côté boobu moom lañ ko tënke. Amul taxaw, amul dal, amul dara. Fuñ nee ndox ñëpp jóg nañ yanu seeni paan dem yóbbu fa ndox ba kenn du manqué ndox. Teg nañ ci ay ndaw yoo xamante bi ñoom ñooy saytu kër gi, ñoom ñooy dugg fépp, ñoom duñ yor paan, duñ yor siwo, duñ def dara. Tout le temps ñi ngi wër fan moom manqué ndox, ndax bañ foofa di ko soxla te fekk ñun duñ mën a jote ci ñun.
Loolu am na ñu ko taxawee. Am na it ñoo xam ne ñoo taxawee wàllu xandi ndox yi, nga xam ne ñoom tout le temps ñoom ñi ngi taxaw ci xandi yi di saytu nit ñi, comme mar ñu tànk jox la, muy ci biir kër sëñ bi ba ci biir keesu sëñ bi fi ñu koy siyaaree, ci biir waañ wi, ci baas bi, ci digg ëtt bi ba ci mbedd mi, fépp dañ faa samp ay nit ñoo xamante ni bi dañuy teg genn xandi teg fa deux personnes, bu dee ci jigéen, bu dee ci góor tamit noonu. Bu dee ci wàllu toppatoo toilette yi tamit kasaalika noonu, fenn fu nekk dañ faa teg ñoo xamante bi ñoo koy saytu spécial ba dara luy jëm ci wàllu ndox du fa manqué. Soxna yi nag moom macha allah ñi ngi def seen liggéey bu mata mata mat, ndaxte ku ne xam na ne ca suba ba léegi tooguñu, ñi ngi dugg fépp di fa yóbbu ndox ak di fa maye ndox. Bu dee ci wàllu programme bi daal, ñetti point yooyu moom mooy li nga xamante ne bii moo ci ëpp solo, te ñun noonu lañ ko tëralee di ko doxee noonu. Bu dee li ci des muy wàllu glace geek wàllu ay ndox yu sedd yi fi ñëw yëpp suñu loxo lañ koy teg, yooyu yëpp it mi ngi fii ci bassin bi, ci ginnaaw bassin bi fi lañ koy denc. Saa buñ defee xandi danañ jël lu mat ñeenti bagi glace def fa ngir nit ñi mën a naan ndox mu neex te sell te sedd, ndax ku ne xam na ne jamono yi dafa tàng te tamit événement boo ci nekkee da ngay soxla ndox tout le temps. Loolu daal instant bi moom mooy li nga xamante ni moom la ñuy doxal suñu wàllu liggéey bi ñu nekk nii.
Waaw, ñuy santaat Yàlla bu baax. Kooku mooy jëwriñ Cheikh. Daa mel ni bu dee wàllu liggéey ndox bi ñu ngi ci ànd ak waa Daaru Tanzil. Ku ne xam ne depuis alxamis ba léegi ñoo ngi fi, ñoom ak waa Daaru Tanzil depuis boobu ba léegi ñoo ànd liggéey bi. Wax dëgg Yàlla rafet na lool. Xam naa dañuy jox soxna Sooda moom mu wax ci wàllu soxna yi ak soññi leen bu baax a baax ak sant leen ci taxawaay bi nga xam ne moom lañ am ci jëmmi liggéey.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baal àq. Di ñaanal suñu sëñ si Abdou Aziz Moustapha mu yàgg fi lool te ànd di ko ñaanal taaliba yëpp ñu yàgg koo liggéeyal, ñu yàgg jëfe ay ndigalam ci barke Serigne Touba Mbacke. Di sant sama jër yi nga xamante ne ñoom laa bokkal liggéey bi, di jiite si nuyoo bi ak ziar bi Soxna Bintu Diom ak Abdou Aziz Bara Gueye. Di sant membre yi bu baax a baax a baax, te xamante si ne màggal gi moom niñ ko waxee woon rek noonu lañ ko bëggoon taxawee saa su nekk, ndax saa su nekk bëgg nañ saa suñu màggasee ndox di fi am, ndox du manqué benn yoon. Saa su nekk tamit bëgg nañ saa buñ dikkee ñu defi def loo xamante si ne moo dëppoo li nga xamante ne mooy liggéey bi. Di ñaan ci Yàlla mu defal ñu li nga xamante ne moom lañ bëgg, mooy suñu bëgg-bëgg ñun ñëpp ci barke Si Abdou Aziz Moustapha. Buñ sañoon dëgg Yàlla duñ am benn fay ci benn ci liggéey bi ak lu ndox bii nii, ndax moom lañu sëñ bi jox ci liggéey bi. Te ku ci nekk dama leen di wax saa su nekk ñoom soxna yi ma bokkal liggéey bi, waaye ñun ñëpp ñoo yem ci liggéey bi, ñun ñëpp ay jëriñ lañ ci liggéey bi, ñoo bokk li nga xamante ne moom lañu li ci liggéey bi. Liggéey bi nag ñoom tamit noonu lañ ko bëggee, noonu lañ ko fonkee tamit, ndax kenn du leen soññu ci leen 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 leen. Saa su nekk dañu nekk ci liggéey bi di liggéey, di la woo naa la liggéey bi lii, naa la liggéey bi laa, di la ci wax lu nekk nga xamante ne ñii nii bëgg nañ ko, li ñu nekk dañ cee bëgg, li ñu nekk dañ cee bëgg lool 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 lool. Ba tey jii rek wane nañ ko, duñ nangoo toog benn yoon. Ba si bu góor Yàlla di yenu, dañuy bëgg di yenu ñoom tamit di dem. Ba ñoom dañu obligé naan leen jigéen ñi waruñoo di yenu, góor Yàlla yi ñoo war di yenu, waaye ñoom seen pas-pas moo leen mayul ñuy toog naan dañu bàyyi góor Yàlla yi, ndax nee nañ lu baax moom ñëpp ko bëgg, lu baax ñëpp ko bëgg. Moo tax ñoom tamit ñuy góorgóorlu naan dañuy lii, naan dañuy yenu. Moo tax tey jii yéen gis ñu obligé di yenu, di dem ci wane, di defar, di dem ci fépp di defar. Loolu lépp bëgg rek loo xamante ne moo taaral liggéey bi. Di ñaan Yàlla li nga xamante ne moom lañ bëgg muy ngërëmal si Abdou Aziz Moustapha, Yàlla nañ tasee ak moom. Di ko ñaan moom tamit mu yàgg fi lool, yàgg ñoo jiite, yàgg ñoo digal, ñu yàgg jëfe ci barke Serigne Touba Mbacke, ndax yàgg feem kan mooy suñu ndam ñun ñëpp, ñun ñi xamante ne ñu ñooy ay taalibeem. Di sant sama membre yi nga xamante ne ñoom la bokk liggéey bi, ndax ñoom tamit ñu amul nangu lañu, ndax bu leen neexoo mën nañu ñi kii sama moromu jigéen la, du ma defal lii, du ma digal lii, may nangam ak i nangam, du def fekku leen si ak nangu lu gu mat sëkk lañ ci àndal. Dañ sant bu baax ci nangu googu noonu, ndax booy xoolee daanaka ñu la mag doog ñoo fi nekk, ñoo xamante ne ñoo la féete kaw, te lépp dañ la koo nangul. Bis boo waxee yàkkamti nañ nga wax ba ñu jug dem def ko, boo waxul sax ñu lay soññ naan la nangam ak i nangam. Xam nga ne loolu ak bëgg mënu ko wees, ak bëgg liggéey bi. Te loolu lépp lan moo ko waral? Muy bëgg liggéey bi jëm ca kanam, loolu rek moo ko waral. Ñoom tamit di leen ñaan li nga xam ne si moom lañ bëgg ci liggéey bi, Yàlla nañ ci am lu kawe seen njort ci barke Serigne Touba Mbacke. Maa ngi jégalu baax kàddu yi.
Waaw, macha allah, ñi santaat mooy jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi, muy jëwriñ Cheikh Ndiaye bokk ci bànqaasu ndox féete fee sa Touba Guy Mbind, ak soxna Soda Gueye moom it muy jëwriñu soxna yi féete fee sa Touba Guy Mbind. Di leen sant bu baax ci taxawaay bi, di santaat Yàlla bu baax a baax ñun ñi nga xam ne ñooy jëwriñu commission yi, ngir nangu gi nga xam ne ndaw yi nangu nañ ko, surtout rawatina waa Daaru Tanzil, mooy taxawaay bi nga xam ne am nañ ko, gis nañ ko bu baax.
Muy si góor Yàlla yi, muy si soxna yi, ndax ku leen gis xam nañu amul xaaj ak seen, ñoom ñëpp benn lañ te wanewuñ ko fenn nag. Kon kenn ku ci nekk yaa ngi gis ni ñuy yëngoo ci jëmmi liggéey bi. Depuis alxamis ba léegi góor Yàlla ñu ngi fi di lépp rek bëgg màggal gi jag, di ñaan lépp luñ ciy sàkku Yàlla nañ ci dajee ngërëm sëriñ bi, di ñaanal Cheikh Abdou Aziz mu yàgg fi loolu te ak ànd ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam kan mooy Sëriñ Baara, jarbaatu Seex Abdulaay.